Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Jawahirul Maani, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu borom Yawaaqitul Ahmadil Alfiyaane moomu di Ibnu Malik Ndaw, ñoo ngi ko nuyu di ko ziyaar, di ziyaar itam 14 48, ñoo ngi ko ziyaar, 19 05, ñoo ngi ko ziyaar. Tabarakallahu, ziyaar kubaraaw yi nga xam ne ñoo fi jaar ci suba ak léegi yëpp. Sunu nuyoo ak sunu ziyaar nag ci tribune yeeg jour yi wàcc ci terrain bi yëpp, di ko teg ci loxol son excellence, mu jotlil ñu ko ñi nekk ci majmoo bi yëpp. Mu mel ni dañuy dellusiwaat ak Cheikhul Haaji Malik Si radiyallahu taala anhu, fi nga xam ne fi la ñuy yemoon ak moom ci faakihatu tullaab bi. Ñi ngi taxawoon ci buntu teggi ni taalibe fa mu yem, ca la ñu taxawoon. Tey nag war a commencé ci faslu fi ma yaqta'u al murida an ustaazihi, lii dog diggante taalibe bi ci sëriñam, nga xam ne mënut a am genn ak tëbb guy jógee ci sëriñ ba di ñëw ci moom. Yooyu lay jàngale foofule. Mu ne maa yaqta'u almurida fal igraadu awaluhu wa saani al ictiraadu. Ma ngoog Seydul Haaji Malik Si radiyallahu anhu nee na yii dog taalibe, diggante taalibe ak sëriñam ba dootul mën a jariñu ca sëriñ ba, ba ca njëkk mooy àndeeg sëriñ bi ngir bëgg-bëgg. Te Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sërif radiyallahu anhu dafa waxoon ne fa amma al agraadu sawaun kaanat dunyawiyatan aw uxrawiyatan, dañ ko tere. Moom sëriñ bi moom booy ànd ak moom, bul ànd ak moom daray aduna, bëgg ci poste aduna wala daray aduna bu mu la tax a ànd ak moom, bëgg ci aljana Yàlla ja sax bu mu la tax a ànd ak moom. Waaye sooy ànd da ngay ànd ak moom ngir Yàlla. Anna soyka laa yusxabu wala yu'rafu illa lillahi azza wa jalla, laa li shay'in. Waaw, laa li shay'in rek. Cheikh loolu la wax, nee na ab sëriñ daal kenn du àndaaleeg moom lu dul Yàlla dong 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 nga war a àndaaleeg moom, ngir ni Cheikh leeralee moom waliyu Yàlla la. Sëriñ bi nga jàpp ne nitu Yàlla la, nga gëm ko ngir Yàlla. Kum wax ne man aada li waliyan faqad aadantuhu bil xarbi, yow nga làqu ci loola, nga ne comme man day xawma Yàlla, gisuma Yàlla, kii daal naa jàpp ci moom ngir Yàlla pour mu xamal ma Yàlla ba Yàlla jooja tabarakallahu. Cheikh nee na wala nga àndaaleeg moom ci yoonu ñaareel ngir kii daal kenn la ci jaami xadratul ilaahi, li war ci xadra bi ci ay teggiin ak li ci nekk ci ñàkk teggiin, nga xam ne day dagg diggante nit ki ak boroomam, lépp moom xam na ko. Comme man mënu naa xam borom bi nag te xaw ma ko, te moom Yàlla xamal na ko ko, baaxee na ko ko, kon tabaarakallaahu damay ànd ak moom di ko roy, su ko defee ma mën a àgg fa mu àgg. Nii la ñuy ànd ak sëriñ, waaye poste aduna ak dari aduna, Cheikh nee na waruñ kaa àndee ak sëriñ. Moo tax ndeysaan ku demee ni Cheikhul Haaj Maalik la nga dégg sëriñ Cheikh di wax, mu ne Cheikhul Haaj Maalik dafa toog ba mu yàgg ne ba ma xamee ne ñett yii daal kenn mënu ci dara, laa ciy def la ma mën. Ba ma xamee ne téere yi kenn mënu kaa jeexal, laa soppi sama néeg daara bi fësal ma am leçon. Ba ma xamee ni itam loo iñaane iñaane jaam du tee Yàlla jox ko la nga ko iñaane, man boobu laa noppala ci yooyu. Ba nga xamee ne itam bëri ràkka ak bëri koor yóbbuwul kenn aljanna, booba laay def lu ma mën def, lu ma mënul bàyyi te rek te Yàlla tax, ndax lépp dafa aji coobare Yàlla, mooy koy sooy ànd ak sëriñ. Waaye loolu nag tolluwaay la.
Kon sooy ànd ak sëriñ ci tolluwaay boobu nga bëgg a àgg pour mën a mos ci yëf yi. Kuy ànd ak sëriñ noonu ngay ànd ak moom, xam ne Yàlla moom nañ koy jaamu, waaye doo ko jaamoo ngir dara, ngir bëgg ci aljanaam jaag, ragal ci sawaraam saak, déedéet, da nga koy jaamu ngir dafa yeeyoo jaamu moom Yàlla, ngir jàpp ne melokaan yu kawe yeeg yu màgg yëpp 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 ci moom la ne. Waaw, la yëpp ci moom la ne. Xool nag teggin yi nga xam ne moom nga mën a ànd ak moom, bañ ci topp sa bànneexu bakkan. Nga xam ne dañuy wax ne ah Cheikh sax moo wax loolu, daf na taalibe bu commencé ànd ak sëriñ dem ba mu yàgg bëgg di doxee bànneexu bakkanam. Cheikh nee na ci jamono boobu moom waajooju moom ku weddi Yàlla la, weddi gu leer naññ naññ, ndax duñ lañ koy pardonné, duñ ko pardonné. La ñuy pardonné ki nga xam ne tegoogul ci yoon woowu, moom duñ ko pardonné, duñ ko baal dara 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 dara, ndax commencé naa xam yëf yeeg li ko tax a jug lan la. Waaw waaw. Kon nag su bëggee jaamu Yàlla, bëgg jaamu leneen, bëgg fee bëgg Yàlla, bëgg fee bëgg leneen, du sotti nag. Nee na maa mbir ya nga xam ne yàqtaw day dagg almurida taalibe bi, fa awaluhu ba ca njëkk al igraadu mooy bëgg-bëgg àdduna wala bëgg-bëgg alaaxira. Ba ngay ànd ak sëriñ bi daal da ngaa ànd ak moom benn ci yooyu, ndax bu yooyu amutoon kon doo ànd ak sëriñ bi te doo jaamu Yàlla. Gis nga dañoo bëgg looy def rek nga def ko te Yàlla tax, bu ci séentu dara, bu ci ragal dara. Wasaani ñaareel ba nag ci yi tax tabaarakallaahu di dagg taalibe ak sëriñ al i'tiraad mooy gaar ko, xaw ko diŋat. Diŋat ga nag moo xam ci làmmiñ la wala ci xol. Sëriñ bi àtte dara jubuwu la, sa xol d'accord ak moom ci la mu àtte, ah dalay dagg de. Ndax yow sëriñ bi mën na cee xam ay secret yoo xam ne sunu borom moo ko xamal te yow xamululoo ko. Sew sew lu tax mu def lu wuuteeg yow la nga miinoon, te su la ci ubbi ko, su la ci ubbee rek nga xam ne lii nii la tëddee, lii la tëddee, boo da nga ciy d'accord mubaasaratan. Is laa tufiidu suxbatal kummaali illa li wajhillaahi zil jalaali. Seydul Haaji Maalik nee na amul benn njariñ ci àndaale góor Yàlla yi ponkal yi lu dul nga àndaale ñoom ngir Yàlla dong, ngir jëmmi Yàlla ji képp képp képp. Waaye loo fi àndeek ñoom lu dul ngir Yàlla, mën nga dem ba tax am yu la tax a sàqi, yu la tax a bàyyi, yu la taxa, yu la taxa, yu la taxa. Is ngir laa tufiidu du jëriñ mukk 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 suxbatal kummaali, àndaaleeg ponkal yu mat yi, ponkal yi di góor Yàlla yi, du jariñ illa li wajhillaahi, lu dul ngir jëmmi Yàlla képp, ngir jàpp gi nga xam ne ñoo la ko gën a xam xadra Yàlla, gën laa xam teggin yañ fa laaj. Ndax àgg ci Yàlla moom yomb na, waaye teggin yoo fay toogee bi adabin wasala man qad wasala wa bi tarkihin fasala man qad fasala. Kon teggin yooya yooyu nga bëgg a xam moo la taxoon ànd ak sëriñ bi. Dégg nga am illa li wajhillah, lu dul jëmmi Yàlla ji rek, sil jilaal Yàlla mi borom ak màgg. Nee na bokk na ci dagg ba tey kazazatul muridi fi zuhuri basariyati cheikh bila mashhuri. Nee na bokk na ci yi nga xam ne day dagg diggante taalibe ak sëriñ, nga xam ne léeg-léeg Yàlla façon feeñu bu ne mën na ko feeñoo mbindeef, doonte kañuy wax sax nit Yàlla la, waaye léeg-léeg ay manqué manqué yoo xam ne ak nite goo xam ne day feeñ ci moom. Léeg-léeg mu wax ba xàqataay bu dóor tànkam ci suuf, nga ne kii kay du nit Yàlla, kii kay bu doon nit Yàlla doo xàqataay bu dóor tànkam ci suuf, loolu da lay dagg. Nga ne kii kay du nit Yàlla, kooku da lay dagg. Léeg-léeg itam mu biddanti wala am benn yoon mu biddanti, nga ne kii bu doon nit Yàlla du biddanti. Déedéet, yooyu ak nite la. Ñu lekk ba mujj ci bool ba ñiit ko, léeg-léeg ak nite la. Am ñeenti soxna nga ne ah kii kat moom laylaay doo nga ko yitteel, kooku it ak nite la. Yooyu bu fekkee yooyu ngay tënk ne kii bu doon nit Yàlla la du tabarkàlla du tabarkàlla, yii yëpp da lay sànk di.
Moo tax mu ne kadasatul muridi, ngëbu xoluk taalibe mooy yëngatu xoluk taalibe ci ñàkk taali daal, fii zuhuri bashariyati cheikh, ci li feeñ ci nit ak sëriñ ba, te miinewuñ sëriñ di ko def, moom mu def ko, ndax miinuñ sëriñ di mujj ci bool, miinuñ ñu muy wax bay xaaxataay ci kaw a kaw, miinuñ ko, miinuñ yi ñàkk miin yëpp. Tabaarakallaahu, léeg-léeg sëriñ bi def ko, nga ne bu doon sëriñ du def yii muy def, yooyu dalay dagg sa diggante ak sëriñ booba. Waaye nag nee na yooyu ñu ñàkk miin ci moom bilaa masaru, maa yi nga xam ne kenn siiwewu ko sëriñ daal, bilaa masaru, ci lu ñu xam, ci lu ñu siiwee, nga bëgg ko firee, kooku day tax doo mën a jëriñu ci sëriñ ba. Ma ngoog kada suquutu xurmati cheikhi wala kada suquutu xurmati ustaadi min qalbil muridi duna rabin xazukin. Nee na bokk na ci yi tax diggante taalibe ak sëriñ dagg mooy rotal ormay sëriñ bi. Bu sëriñ bu diglee sa yoon nekku ca, bu teree sa yoon nekku ca, yow daal li nga dëgmal rek ngay dëgmal, li nga jublu rek ngay jublu, yow daal sa bëgg-bëgg rek àndeek sëriñ bi daal ci sa bànneexu bopp daal, lu la arrangé baax na. Waaw, lu ñëw daal arrangé la nga ànd ak moom, bu la arrangé wul doo ànd ak moom, kooku it da lay dagg, baaxul. Kaza naka noonu suquutu xurmatil ustaadi, naka noonu rotal ormay sëriñ bi, rotuk ormay sëriñ bi min qalbil muridi bàyyi koo ci xolu taalibe bi, kooku it bokk na ci dagg diggante taalibe ak sëriñ duuna ray bin tul benn sikki sàkk xas sukkin bopp miineef na ko. Dégg nga ko baax.